Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Ñu tàmbalee ci jéggalu baat bi nga xam ni mën naa am ni ngeen koy déggee du mel ni ngeen ko miine woon. Di la seereel sama nammeel nag ci yéen. Yàlla dogal ni ngeen ko xamee, ñu demoon Baytullaahil Xaraam, dellu si fan yi Yàlla def yaram wi xawoon a diis tuuti. Waaye nag ma jàpp ne rek am na yoo xam ni lu mu metti metti rek mënee su cee bañ a wax. Kon ñu dellusiwaat ci waar wi, fas yéene def liggéey bi ak yéen. Tàmbalee ci sant sunuy mbokk, sunuy xarit, sunuy am di jàmm ak sunuy soppe yi nga xam ni bi ma sumbee yoon wi, bi ma ko tàmbalee, bi ma demee ba ni ma dellusee, maag ñoom ñoo ànd ci seeni ñaan, seeni ndimbal, seeni taxaw, seeni ñeewante, ba Yàlla def li ñu ci yéene woon lépp ñu jéem koo joxe suñu kemt lay kàttan. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan suñu Borom tabaraka wa taala, ñaan yi ñu fa ñaan, ñaanal leen ko, Yàlla na ko suñu Borom nangu te muy seen njiglaay àddina ak àllaaxira. La ma waxoon it mooy duma ci dellu seeti ci wàllu waxtaan, te yaakaar naa ne loola Yàlla dimbali na ma ba ma sàmmoonteeg moom, donte léeg-léeg daan naa dégg ci ay gémmiñu nit ñuy wax, ndax man dama génnoon ci yu bare ci internet bi, ndax bañoon lu may perturber ca la nga xam ne moom laa fa nekke woon. Léeg-léeg ma for ci wewu tànk loo xam ni ñi doon toog di wax ci sama wet, mënuma tere ñu wax, mënuma leen a tere dégg. May dégg, waaye mënu mucc naa ci wax ca, alhamdulillahi rabbil alamin. Li nga xam ne nag moo tolloog li nga xam ne moom la ñu war a wax ci fan yi mooy discours bi nga xam ni Macky Sall defoon na ko, di ca wax ba agsi ci ne dootul bokk. Léegi ci suba laa tàmbali liggéey bi, doon jéem a dégluwaat li mu wax tomb par tomb. Ma bëggoon cee tomb tontu tontu yu gàtt te gaaw, ndax vidéo bi bañ a gudd lool. Mi ngi tàmbalee ci violence yi nga xam ne ñoo amoon, maanaam jëye yi xew ci fan yële ca ginnaaw ba ay bakkan yu baree bare wadd ci. Insoutenable la wax, injustifiable, inexcusable. Qui sont les responsables? Loolu mooy question bi. Nee na loola jéggi na dayo ci metit ak tiis. Nee na kenn mënu koo layyil, kenn mënu ko jéggale. Kon la jara laaj mooy kan mooy responsable? Loolooy li jara laaj. Qui peut le plus peut le moins. Ku mën 100 kañ mën 10. Ñaata dossier nga fi jël nga ne sa gémmiñ ñépp di dégg, sa conco nga ci teg? Kon su fekkee ne dangaa teg say dossier, sa conco ci ay dossier, waroon nga koo mën a teg ci bii nga xam ni moom c'est truffé de nébulosité. Dossier Ousmane Sonko, kuy wax te Yàlla di tax, kuy wax sa diine di tax, kuy wax sa ngor di tax, xam nga ne am na yu lëndëm ci biir. Wax naa ko ba tayit nag, donte ndey mbilli ji moom am na fu mu juumee, waaye ku ne xam na ne li ci ñuul bari na. Kon mën nga cee teg sa conco. Li ma seen nag ci ginnaaw dossier Ousmane Sonko mooy une république à genoux, plus d'état. Ndax ñoom ñoo ne def na, ñoo ko accusé, ñoo ko defal procès, ñoo ko condamné. Au lieu nga jàpp ko yóbbu kaso, nga dem séquestré ko, barrière, kenn du dugg, kenn du génn. Te loolu ngeen jiiñ Ousmane Sonko, bërki démb rek am na ci xale yu ñu tëj 10 at, 10 at laa wax, ay xale yu ndaw yoo xam ne xëy na entre 20 et 25 ans. Soo ko doon jàpp, da nga koy jàpp ay erreur d'enfance ou bien erreur de jeunesse. Kon li ngeen di def, est-ce que gëm ngeen ko? Wax nga ne tu as une douleur et une tristesse qui sont tiennes, qui sont miennes la wax, waaye qui sont tiennes. Ba mu la mettee ba toll foofu, lu tax defoo deuil national? Su dee dalaa metti, da nga ko doon exprimer par un deuil national, ndax ñooñu ay bakkan la ñuy faatu.
Di ay Sénégalais. Yaa ko wax: aucun de nos enfants ne doit payer de sa vie les désaccords qui s'expriment dans nos sociétés. Amul benn xale bu war a dee ci ñun suñu juyoo ak suñu werante ak suñu ñàkk juboo ci dara. Kon xale yooyu, bu ñu deewee, da nga leen waroon considérer comme ay innocent, nga def deuil national. Loolu lañ doon xamee ne kon la douleur est tienne, la tristesse est tienne. Nga ne les scènes de violence n'ont rien à voir avec une quelconque manifestation politique. Nga ne wanewul mbirum politique, ay tooñ ak i jalgati la. Am na fi ay L200 yu ñu filmé yu weex, ay nit nekk ca yor ay arme ay à feu, am na ci sax arme de guerre, mitraillette, di tirer ci ay nit. Loolu ba tey kenn leeralu ko. Kon loolu lu jaroon a lijjanti la, loo waroon a waxaale ci sa biir discours la bokk. Nga ne crime organisé. Kon yow itam un mot de trop. Ñi juum wax lu rëy, yow it wax nga lu rëy. Crime organisé, ku ko fi organisé? Pour organiser un crime, il faut que nga échafauder ay plan ak i stratégie. Crime organisé du loo xam dañuy tëb rek def ko, déedéet. Day doon lu ñuy togg, di ko togg togg gu yàgg yàgg yàgg. Waaye ku taxaw ne ay citoyen du ngeen am droit di exprimer seen désaccord, amu leen droit wane seenu naqar ak seen tiis, est-ce que organiser wuloo crime? Nga taxawaat ni s'emparer du pouvoir par la violence. Nga ne dañoo bëggoon a ñëw nangu sa nguur. Loolu nga wax ba tey, un mot de trop. Nguur gi nga yor, am nañu ko wax nag ci seeni gémmiñ, waaye yaakaar naa ne Sénégalais yi nga xam ni am nañu fulla ak fayda duñu nangu réew mi di demee noonu, ndax bés bu ñu fi nangoo nguur ci loxo kenn, ëllëg rek ñu nanguwaat ko. Kon yaakaar naa ne ñi am fulla ak fayda ñoom duñu seetaan loolu. Waaye nag dañuy taxaw di revendiquer suñuy droit de citoyen. Nga ne ñooñu dañoo bëgg a détruire benn modèle de société. Réew mi am na nu mu bindoo, modèle boobu la ñu bëgg a yàq. Est-ce que modèle bi fi nekk nii Sénégal, modèle de société am, est-ce que amati na droit d'exister ak yi fi xew yépp ci ay incongruité? Nee nga force de l'ordre yi, seen retenue ak seen professionnalisme ak seen sang-froid moo tax mbir mi àggul fenn fi mu waroon a àgg ci ay jéeya. Kon fi ñu àgg, danga ko xeeb. Ñaata nit a dee? Kon professionnalisme ak foofu moom gisuma ko fa. Man laa wax professionnalisme ak image yi ma gis ci télévision, jàpp nit di dóor, di ko dóor koros korosu fital ak façon yu dóor yeeg ak këdd yi, loolu du professionnalisme, c'est tout, tout, tout sauf du professionnalisme. Nee nga les auteurs répondront de leurs actes. Ñi def ñaawteef yi danañ ko taxaw ci kanamu yoon, yoon àtte leen. Loolu nga wax. Ndokk Yàlla na kon mu fekk occasion ci nit ñi ñu dossier yi nekk ci biir tiroir yi ñu génnee ko. Ñi deewoon, ñu fexe ba loolu ñu leeral ko. Ñi dee ci université yi, dee ci mbedd yi ak yeneen ak yeneen, ñu naan l'enquête suit son cours ba fii ñu toog di wax. Nee nga nag doo trahir ce serment constitutionnel. Sénégalais yi moom xam nañu bu baax, kon foofu duma fa taxaw. Nee nga da ngay am compassion pour les victimes, ñi nga xam ne seen alal da cee dem wala seen bakkan des ci. Nee nga da nga leen taxawu. Am ngeen ni moyen de, wax dëgg Yàlla, ndax milliards yi ñuy dégg di ko gis, ay nit ñoo xam ne ñuy démb, ni ko waa ji di waxee, bureet lañ doon puus, tey ji ñu dëkk ci palais, ay palais. Yaakaar naa ne ñooñu bu ñu nee war nañoo mën a dimbali ñi ci seen alal yàqu, suñ ko waxee, su fekkoon volonté am na, du jafe. Man gëmatuma Sénégal, mësuma gëm ca jamono yuy metti ya, waxatuma la ak yii. Sénégal pays de dialogue, gëmuma ko. Pays de tappale, naxante, raggante ginnaaw, loolu moo am. Dialogue kon boobu sens la tudd. Su ngeen jàppee ne yéen réew mi stabilité bi dafa yàqu, bu leen wax citoyens yi dara. Citoyens yi dañ leen a jox réew, jël alal jox leen, joxi leen moyen, jox leen i sañ-sañ. Kon yéen la war ngeen gérer, état mooy gérer. Bu leen wax citoyens yi dara. Citoyens yi dañuy toog di leen déglu rek ba xam ndax di ngeen def li ngeen war a def wala du ngeen ko def. Message de haine ngeen wax ak de violence. Moo taxoon ngeen dagg fi internet fan yële ca ginnaaw, bloqué ko ba nit ñi nekk ci jëya. Ñiy liggéey ci internet liggéeyatuñu, ñi ñu war a jot seen xaalis ci internet jotatuñ ko. Yàqu-yàqu yu bare am ci. Pourquoi? Parce que da ngeen a def lu leen neex. Sama opinion laa wax nag, sama opinion laa wax. Ñaata nit ñoo fi wax ay mots de trop? Su dee message de haine, de violence, ah, bu amee ca ñee, am na ci yéen itam. Su amee ca ñële, yéen it am na. Te ñooñu ñu fa def message de haine et de violence wala lu koy nuru, dañ leen a jëli fa saa si tëj leen. Te say ñoñ ñi fi wax message de haine et de violence du ñu jeex, ñi ngi balaak ba fii ñu toog di wax. Ñi ñu fi jàppoon incitation à la violence, insurrection, ñooñaa nga tëdd ci kaso ba ba fii ñu toog di wax. Nga ne bilan, ay bilan du ay wax ak ay chiffres, réalité quotidienne la. Citoyens yi dañoo gis seen bopp ci bilan. Man de, li ma gis ci bilan mooy gobar jaas yi. Xam naa ne gune yi xamuñu ko. Bu njëkk ñi néewaan doole dañ daan toggub añ, tibb ca reer. Bu ñu toggee, bu ñu lijjanteeb reer, su dee cere la wala ceebu géej la, ñu tibb ca lu ñu mën a ndékkee bu xale yi xëyee suba mos ko, ndax ñu bañ a serati ci bant. Gobar jaasi sax amatul ci réew mi. Ñamu mbaam moom xel xalaatu ko. Ñi fi yor mbaam ñooy lijjanti ji leneen. Te bu jëkk boroom mbaam yi ci kër yi lañ daan jële li seen mbaam daan dundee. Loolu man xam naa ko, 1960 lu ko jiitu laa topp laa juddu. Bu dee nag dañuy wax bilan, nañu wax ci autosuffisance en riz bi ngeen waxoon, te mooy principal denrée bi nga xam ni moom la ñuy lekk ci réew mi. Accès à l'eau potable, loolu moom c'est encore un rêve. Barki démb ay xale yu nekk université Gaston Berger yónnee nañu message, ci sama kanam laa toog, xale bi di ko wax naan ko: "Papa, fan yii yëpp problème ndox la ñu am, dañ koy jëndi." Électricité boo xam ne bii bés boo xëyee suba ñu yokk ci 10 dërëm. Li may wax nag, facture yaa ngi nii, ay borom kër lañu. Waxu santé nag moom waxuma ko ci Sénégal. Fii ñi fiy dee ñépp ñàkk mën a fajoo leen ko jural. Te bu ngeen bëggee faju, yéen dem bitim réew. Ndox mii naanu leen ko, ndox mi ci robinet bi, parce que xam ngeen ne ndoxum SONES moom sa qualité laisse à désirer. Am na ci yoo xam ne robinet yi ñépp gis nañ ko, ay nit ubbi ko muy génnee ndox mu ñuul. Vidéo yaa ngi ci télévision, ci internet bi. Enseignement ak éducation amatul Sénégal, loolu kenn ñemew koo weddi, kenn ñemew koo weddi. Ku fi tudd enseignement ak éducation da ngay wax lu la neex. Agriculture ba tey ñu ngi ci kajandu wala takk mbaam ak fas, takk ci sareet, machine yoo xam ni Sismar a ko doon defar dans les années 70, 80. Napp gi li ci nekk ñépp xam nañ ko, jaay ndox mi ba képp koo xam ne kii nappkat nga, yaa ngi koy wuti feneen, ñuy jàpp sa arraisonné sa gaal, dóor la bali fital, fayu ko lu xaalis ci, parce que lan? Say ndox amatul jën, faaw nga dem wuti jën feneen, wàlli yaan ko. Élevage boo xam ne bii tabaski wala meneen xew mu mën a doon, Sénégal ngay gis ay xar yooyu jar 150, 200 000, mooy li gën a tuuti, parce que lorsque la demande est supérieure à l'offre, les prix montent. Loolu ku ne xam na ko. Kon xar yi bu matul, ñiy jaay xar dañuy yokk seeni njëg. Looloo indi xarum si xar àgg fa. Demal ci réew yi nga xam ni xar àggul foofu, ma nga fa ne xus. Xar mu gën lu mu gën a rëy rëy du passé 100 000 francs. Ñu ñëw ci ressources minières yi, benn laa ciy jël wala ñaar: oru Sabodala ak phosphate de Taïba. Ci phosphate bi man ci laa juddu. Ñaata at la mag locomotive di romb yàpp wagon yoo xam ni kenn xamul nu mu toll. Lu ca mën a xew kenn leeralu ko citoyen yi. Or ba ca Sabodala waxuñ ko, foofu laay yem. Démocratie bi ngay wax nag amul ci Sénégal, leneen la ñuy wax. Justice bâillonnée, ndax bu ñu nee dañuy teg ci kudd ci dossier, loolu kon waxatuñu waxi dossier. Népotisme, par parloo, jël say mbokk fal, favoritisme, culte de la médiocrité, ay sagari nit yoo xam ne tekkiwuñu dara démb ak tey te fasuñu koo tekki ëllëg, nga jël leen jox leen responsabilité yu kenn xamul. Corruption ne tulleeg màlle, kenn du ko mim ci Sénégal. Chômage mook banditisme, délinquance infantile, ay xale yu tox ak a quinze. Détournement de deniers publics, ñu épinglé ay nit ci ay milliards, ñu ngi balaak, ñu ngi leen di joxe poste, di yokk seen daraja. Loolu mooy sama bilan man.
Wax leen beneen kon. Ay tëli dañu ko lekk, baax na. Soxla nañu tamit leneen ak leneen, waaye ay milliards nga def ko ci infrastructure boo xam ne bii soo demoon bitim réew, genn wàllu loola wala xeex keeru loola moom lañ cay dépensé. Li may wax xam ngeen ko. Ngay wax baatu les bâtisseurs du Sénégal de demain. 63 ans d'indépendance, tegaguñu ay fondement, nga naan bâtisseur. Si on parle de bâtir en ce moment, alors que les autres tabax nañu ñoom ba tëdd ba ci ba dëkkee seeni tabax ba dara desul lu muy waaj a màbb. Kon ñun fu ñu nekk? Waxoon nañ fi nag corruption de jeunesse. Parenthèse la lii rek bu may wax. Corruption de jeunesse mooy jël ay gune yóbbu leen ci loo xam ni yellul. Ay gune yu jigéen a ngi ci mbedd mi, xam ngeen ko. Ku ko xamul ci Sénégal waxoo dëgg. Ñu jox leen ay sañ-sañu mën a def yore sa carnet de visite, sañ a cagatu. Kon loolu corruption de lan la? Lan la tudd loolu? Kenn ñemewu leen a tudd it nag, parce que pauvreté bi moo ñu ci bare, pauvreté leen ci dugal, pauvreté, coono bu metti. Xale yaa ngi nii tamit, ngeen gis leen ci kees ku PMU yi ba ñëpp di ko jooy. Borom kër yi ñu ci bat am na ci kook xale ba booyetam la daj, booyetu ndeyam, dem jaay ko, dem di ko PMI, parce que dafa mujj nekk ci moom drogue. Nee nga conclusion dialogue national bi, da ngeen saisir Assemblée nationale pour modifier la constitution et le code électoral. Kon ngeen war askan wi rek, woorati askan wi, parce que constitution bi yéen a waxoon ne dootu leen ko laal. Code électoral bi nag moom, li ci nekk moom, yaakaar naa ne bu ngeen di defaraat, lu positif du ca dugg, lu négatif laa ca séentu. Ndax déggoon ngeen fii ay gune yu amul âge ba di voté ak yeneen ak yeneen. Sama bëtama may nag ñaari carte d'identité, ñaari carte électeur. Loolu posté naa ko fii ci Facebook, wone naa ko fii tamit ci YouTube. Une bonne organisation du scrutin, loolu nga wax, comme par le passé. Le passé li ci xewoon baaxul, ay fraude la. Kon su fekkee ne li passé woon mooy dikkaat, dara baaxul. Nga ñëw ci sa candidature nag, mooy wax ju rëy ji. Nee na ñu bare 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 won nañ la seen soutien ci pour nga mën a def beneen quinquennat. Sa baat boobu nag, defe naa nit ñi dégluwuñu ko. Un second quinquennat, kon mooy jàppoo septennat ak quinquennat. Un second quinquennat nga wax, kon mooy li nga wax 512 maires ak ay président conseil départementaux. Nee nga ñoom ñoo àndandoo jox la seen baat. Loolu ñoom lan la ñu représenté face à la constitution, face au désir du peuple sénégalais exténué qui n'en peut plus et n'en veut plus? Ñooñu no foo leen di teg ay conseil maire yoo xam ne yi benn wii fu ñu leen jëmale ñu jëm fa. Ñooñu bu ñu dikkee di la tàccu ak di la jëmale, mooy la ma la waxoon ca message ba ma la yónnee woon, mooy ñooñu ñoo la gasal pax. Kenn gasalu la ko, ñooñoo la ko gasal. Ñi la naan mën nga ko, sañ nga ko, am nga ci droit, yaa gën a xam ne amoo ci droit, sañoo ko. Nee nga ay mouvement de soutien, ay jigéen ak i enseignant, bañ nga sax naan arabisant, ay religieux. Waaw, ñoom duñu scier la branche sur laquelle ils sont assis. Yaa yor seeni mbir di leen ko defal. Nguur gi neex na ci ñoom, kon nu ñu mën a neex def di la manifester ñoom seen ànd ci li nga ne, ndax dañoo bëgg nga def ci ay jëya safaanu lii nga wax lañ doon xaar, ndax seen nguur continuer. Kon ils sont égoïstes, égocentriques, inconscients du destin de leurs enfants. Seen yoon nekkul ci seen ëllëgi doom. Nee nga nag yaa ko xalaat longuement et mûrement réfléchi, yaa ko xalaat togg ko. Waaw, xanaa kon bi ngay wax wax yu jëkk ya xalaatoo woon lii? Nee nga yow constitution bi moo la jox ci droit ci troisième mandat. Waaw, ba nga koy wax ci wax yu bare yu bokkul, bërëb yu bokkul, jotaay yu bokkul, ay nit ñu bokk ci yow wax ko, xanaa bañ koy wax booba xamu leen woon le droit? Ba ngay taxaw di wax naan Ablaye Wade dañ ko ne kàbbaral ko ne ko jeex na, ba ngay wax loolu, loolu c'était valable pour toi dans cette même situation. Wax waxeet laa gis. Ku yaakaar ne yow lii nga wax mooy génn naa ci mbir mi, ku ko gëm, man gëmuma ko. Alassane Ouattara bi ñu tudd di la ko misaalal, ay jëf la jëf. Les faits sont sacrés, les commentaires sont libres. C'est un citoyen africain bu jëf-jëf joo xam ne ji histoire da ko retenir.
Kenn xasu ko, kenn sosu ko, kenn waxalu ko lu bon. Li mu jëf lañ ko waxal. Ku ca yokk leneen it nag naan moo rey diwit, kooko yaa ngi tooñ, parce que beneen mbir la moo xam ne mi mën naa bañ a doon noonu. Waaye li wér te wóor mooy dafa laloon ndëgg sërëx, ndax ba muy wax naan je suis contraint, il n'était pas contraint, weesul woon, mënoon naa def beneen pexe bu tax du présenté wu. La tax xelum nit ñi nag jëm si ci yow mooy ku ndóbin rey sa maam, boo gisee lu ñuul daw. Ma dégg Birame Souleye wax ci ay wax yu irresponsable, ndax am na foofu kenn du fa àgg ci ay wax. Am na foofu kenn du fa àgg ciy wax ba naan ku kii boo moytul sa bakkan, moytul ñu empoisonné. Yooyu du waxu responsable. Li ma tiital mooy un gros gaillard comme ça wax ay wax ba pare wëlbatiku toog naan maa ngi jéggalu, xam naa ne wax naa lu ëpp. Du tee nga dugg ci mball gi, parce que lii fi xew. Macky Sall moom, ku muy tëru nga faf ne ko maa ngi ragal naa ne bu jotee ci yow da nga xam ne lépp dëgg la. C'est indigne, parce que yow su fekkee ne dañu yaakaar ne yow yaay numéro 2 parti boobu, kon su ëllëgee yow bokk nga ci ñer yor réew mi, ngay waxi bêtise wëlbatiku di jéggalu, vous êtes indigne. Code d'honneur nag moom bugguma ku koy wax ci réew mi. Sens de responsabilité bugguma ku koy wax ci réew mi, ndax li fi xew boobaak léegi, ay nit dee, ña nga ca àllaaxira tëdd, seeni waajur di jooy. Ku am code d'honneur ak sens de responsabilité doo toog di seetaan ba loolu di am. Dégg naa it nga lim histoire u Sénégal ba tudd Senghor, Ablaye Wade ak Abdou Diouf. Ñaar ñu mujj ñi bu leen tudd. Senghor xëy na donte moom sax am na feneen fuñ ko mën a waxal, loola beneen problème la. Waaye ñaar ñu mujj ñi, li ñu yoral nit ñi, buñ leen ko toppoon na gën a fekk na ñuy lijjanti seeni mbir. Yow nag waxaalewu ma say wax. Yow nee nga tu ne feras pas moins. Nit ñi xam nañu ki fait moins. Gëmuma li nga wax, man gëmuma ko, et je laisse l'histoire ni nu départager. Bala maa gëm ni daal génn nga ci mbir mi, ñu dem ca élection ba mu passé. Sénégalais yi nag émotif, waaw, loo leen mën a def ci lu metti rek, am na bés nga def benn bu xaw a jub rek, ñoom dañoo gaaw ci jéggale ak jëllale. Loolu nag lu jikko ju rafet la ci jullit, waaye dafa am circonstance yoo xam ne il faut rester lucide, zen, te xam ni nag njaw des na xambin. Bu ko defee loolu mënuñ cee sori, parce que lii ñu ci wax rek ëpp na. Waaye incha Allahu l'histoire nous départira, mi ngi sunu kanam. Bu ko defee bokk yi, ñu yemale kàddu yi fa beneen. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.